Mais wàllum jaamu Yàlla Ghazali nag, kooku beneen affaire la, kooku dugguñu ci. En tout cas al aarif Abul Abbas al Mursi moom wax na ne ashhadu lahu bi siddiqiyati al uzma, moom loolu lay seedeel Imam Ghazali, bokk na ci siddiqin ya. Waaw, Abul Hasan al Chadali moom dem na ba ne sax maanaam su nit amee aajo te bëgg mu gaaw a faju, na ñaan ci barke Abu Hamid al Ghazali. Kii mooy Abu Hamid al Ghazali ci xam-xam ak ci tënk, maanaam loolu dañ ko tënk, lem ko ba wiñaar ko ba daanaka nii daal lañ ko mën a gàttale moom. Waaw, mënuñu leneen lu dul lii. Yaatal ko nag, loolu ay fani fani fan la, ay fan lool, dafay gudd. Noonu la Abu Hamid al Ghazali li taalif nag ci ay téere moom bari na lool lool lool, waaye tamit amees na am na ay téere yu baree bare yoo xam ne dañ ko sosal te fekk noonu moom laalewu ca dara, wérul ne moom moo ko taalif. Bokk na ca li ma indi léegi, page bi ma indi, nga xam ne daf caa wax ne, wala bokk borom téere bi Taqdisul Ashxaas dafa wax ne Imam Ghazali bàyyi na ay taalif yu baree bari, bind wala boog bind na lu baree bare. Zirkli wala Zirkli ci al A'lam yóbbu na ko ci 200 téere. Loolu wérul, wérul gi jubluwuma ci ne maanaam kii dafa juum wala nangam. Zirkli ma ko wax laa wax ne wax jooju wérul. Li wér mooy al Imam Ghazali lim bind ci ay téere matul 100, matul 100, ndax moom bind na ci ay risaala yoo xam ne moom moo ko def, moom Imam Ghazali moo ko bind, mais ci farisi lañ ko bindoon. Yooyu lu ñu tabaawul woon la, loolu bariwul ñu ko am. Loolu nag tabaa nañ ko te mi ngi ci marché bi. Imam Ghazali wax na ca ne, te lettre yooyu ci lettre yi mujj bind ci dundam la, wax na ca ne doon na compter li nga xam ne bind na ko ci ay téere, waaye ay 70 75 yooyu la ca tudd, nga xam ne matul 100 daal. Waaw, léeg-léeg ëppal dafay am ci ni ñuy tarjama. Léeg-léeg tamit nit bëgg a ak jàllale benn pas-pasam te moom àggul ci taalif fu sori, léegi day taalif dara daat koy askanale benn sëriñ wala benn kilifa gu mag ngir nit ñi mën koo liir. Loolu moo indi woon léeg-léeg ñuy sosal nit naan diw moo taalif nangam te fekk loolu wérut ci moom. Loolu Imaam Ghazali nag am na ci ay téere yoo xam ne wérut, loolu danañ ci. Waaye al Imaam Ghazali moom li wér ne moo ko bind moom bokk na ca Ihya Ulumi Diin, téere bu mag a mag la, daanaka ci juróomi xaaj lañ ko def. Te am na lu ñuy wax loo xam ne ci téere boobu la aju, incha Allah danañ ci yegg. Téere bi tasawuf la gën a jege. Bind na tamit ci wàllu fiq al madhabu shafii, téere bu ñuy wax al basit, al wasit, al wajiz, al xulaasa. Ñeenti téere yooyu la bind ci fiq shafii. Bind na ci usul tamit lu ñuy tuddee mustasfa, ci yim mujjee bind la bokk, ak al manxuul mooy yim njëkk bind ci kiwam. Ci wàllu aqida tamit moo bind qawaidul aqaid, moo bind al iqtisaad fi l itiqaad, moo bind tamit tahafutul falasifa ak maqasidul falasifa. Bind na tamit ci wàllu ulumul quran, jawahirul quran, alzahabul ibriz, al maqsadul asna, yi téere yi wér ci moom. Bokk na lim bind ci wàllu jikko ak wàllu tarbiya, minhajul abidin, moom la ñuy jàngale ñun ci académie tasawuf. Risalatu ayyuhal walad, benn téere bu ndaw la bu mu bind lettre benn waay di ko ci ñaax, ayyuhal waladu defal nangam ak nangam, ayyuhal waladu. Bidayatul hidaya, loolu tamit téereem la. Madxalu suluk, yëpp ci wàllu tasawuf la. Naka noonu tamit bind na ci dundam moom ak alxayaatul fikriya ci moom, tuddee ko almunqid min ad-dalal, noonu la téere bi tudd. Léegi yooyu nag ay taalif la yu baree bare yoo xam ne maanaam ci ay lenn ci taalifu Imam Ghazali yi la bokk. Léegi nag ñu ñëw ñambaas tuuti ci li nga xam ne moom la borom taqdisul ashxaas wax ci moom pour mën a tëj jotaay bi incha Allah. Al imaam al Ghazali nag daf doon dund ci jamono bu xaw a metti lool, jamono boo xam ne daanaka bari na lool ñoo xam ne dañ ko contre, ñu ko bañ lool, duñu jeex, duñu xaaj. Donte tamit am na ñeneen ñoo xam ne dañ ko sopp lool.
Kañaan moom ak soxor jamono joo dem da ngay gis mu am fa. Am na sax ñu jàpp ne docteur Ahmed Lo nit ñi mu jamonoonteel li tax ñu bañ ko dañ ko iñaane. Naka noonu tamit kon nañ bàyyi xel ne Imaam Ghazali tamit ca jamono ak nit ñu baree bari, maanaam léeg-léeg dañuy dugal Ibnu Taymiya ak yooyu yëpp ci dañuy dugal ci wàllu woowu, wàllu kañaan ak wàllu nangam. Même Muhammad ibn Abdul Wahab rakkam ji nga xam ne moom moo jóg dal ci kawam bind tontu ko, ñoom dañ koy tawili ne loolu ak kañaan moo nekk ca xol ba, nangam ak nangam, Yàlla gindiwu ko ak yu mel noonu. Loolu nag nañ jàpp ne ci at ci période yépp la am, période yëpp la am. Imam Ghazali nag moom daf caa raw, c'est parce que moom xam nga da ngaa raw ñëpp, moo tax kooku nit ñi mënuñu laa bëggee noonu. Moo tax léeg-léeg nga gis ay naqdu, ay critiques yu jóge fu nekk bind ci al imam al Ghazali. Naka ñu baree baree bare, loolu mën naa ci indi ay misaal, ay borom xam-xam yu dul jeex yoo xam ne nit ñi day bind ci ñoom dal ci seen kaw, te dal ga kat dara du ci dëgg, maanaam dañ ko jëlee ci iñaan rek, di leen teeylu, di leen sosal ci seeni bind, di taalifi téere di leen ko taqal, ak it di waxal, di leen waxal loo xam ne waxuñu ko ci seen téere ak yu baree bare, ak di leen booleeg état, di leen nangam ak yooyu du jeex ba suñ joonu Yàlla tey. Imam Ghazali nag loolu la ko Yàlla nattoo woon ci jamono ji nga xam ne moom la doon dund. Bari ay borom xam-xam yoo xam ne dañ ko solo ba ñu mën cee ràññee ay nit, da mën a wax ne diw ak diw ak diw ñii ñoo gën a fés ci ñu contre Imam Ghazali. Xam ne ñoom dañuy bind ay téere di dal ci kawam. Loolu nag moom borom Taqdis Asxaas jëfandikoo na ko ngir mën a dal ci kaw al imam al Ghazali. Nga xam ne ñu baree bare bari ci ñi muy jël seen wax, ñooñu mooy ñi contre al imam al Ghazali, ñi ko contre. Am na ñoo xam ne contre wuñ ko, waaye dañoo àggul ci comprendre ay waxam, ñëw dal ci kawam. Lu ci mel ne al imaamu Zahabi, c'est-à-dire ana kan mooy Ghazali, kan mooy Zahabi, diggante bu sori ngay wax. Waaw, kii wàllu rijaal, wàllu xam-xamu góor yi ak ñi wér ak ñi wérut ak nangam ak nangam. Kee xam-xam bu xam-xam yépp, gaa yi tarjamal imam Ghazali dañuy wax ne imam Ghazali nit koo gis am na fànn boo xam ne moom la màcc. Imam Ghazali nag moom nga daan jàkk gis ay góor, falsafa ngi ne, philosophe ngi ne, usuli, mutakallim, suufi, faqih, yu baree baree bare ngay gis. Lenn rek ngay génnee ci mbir mi mooy muhaddis. Imam Ghazali du muhaddis, xamul dara ci xadis. Sëriñam sax xamul dara ci xadis, Abul Maali al Juwayni. Waaw, loolu nag moom jëfandikoo na ko di wax ci al imam al Ghazali, mooy borom Taqdisul Asxaas. Wax na ci téere bi 496 ci juzu bu njëkk bi ne al imam al Ghazali bokk na ci li nga xam ne nit ñëpp dañ ciy bàyyi xel suñuy tarjamal wala suñuy wax ci al imam al Ghazali, mooy wax yu bari yi nga xam ne moo am ci moom, maanaam wax yu wuute yi, ñii di ko tagg, bayna muhibbin xaalin maadixin xaalin fiihi wa qaadixin naaqid, diggante koo xam ne daf ko bëgg di ko tagg ak koo xam ne daf koo contre di ko kii. Nee na loolu dafa baree baree bare ci moom lool, ba loolu dafay jaaxal nit daal, dafay jaaxal nit. Waaw, loolu ñi ko tarjamaal ak ñi bind ay téere maanaam uniquement ci moom, ñoo ñëpp ñoo dëppoo ci loolu. Nee na léeg-léeg sax nga gis benn nit boo xam ne da koy tagg ci place, daat koy daati dal ci kaw ci beneen place, moo xam da koy yëg, moo xam yëgu ko. Léeg-léeg sax nga gis ku jàngat Imam Ghazali ba génn, du génne benn résultat ci njàngat moomu. Xam nga loolu lépp ay waxi xas la, maanaam yii muy wax yépp du wax joo xam, maanaam wax ju mu jublu ak ŋàññi la. Loolu dina ñëw ci kanam. Moo tax sax mu ñëw daal ne la man ñëwuma nag pour jarxu ko wala dal ci kawam wala kii, waaye damay indi lan moo tax wuute boobu am ci borom xam-xam yi, ñu wuute ci Imam Ghazali, ñii di ko tagg, ñii di ko xas. Nga xam ne départ bi muy départ moom départul pour wax la Imam Ghazali ku ne non, bu paree ci Imam Ghazali moom da nga sànni Ghazali fële, yow sànni fële Imam Ghazali. Moo tax ci ndoorteel li dafa sabab bi njëkk bi wone loolu mooy Imam Ghazali dafa aw ci ay maraaxil yu baree bari, marra bi maraaxila kathiratin jiddan.
Bokk na ca maraaxil yooyu aqbala ala al falsafati wal mantiq wa darasahuma. Ñaar yi nga xam ne ñaari xam-xam yi nga xam ne moom andu ca contre na ko, yooyu lay njëkk a jiital. Jàng na fiq ak yooyu yëpp lu ki amul ki, maanaam falsafa gi mu jàng ak mantiq, ñaar yooyu la jàng, jàngu ku ko bëgg. Daal cay cuub boppam. Nga xam ne Imaam Ghazali maanaam philosophe la boo xam ne bu wuutewul ak Aristote ak Aflaton dara, Platon ak ñooñu daanaka Imaam Ghazali dafa dem ba mel na ñoom. Daal di nag summa azhara al i'raada anhu, même baat yi muy utiliser baatu xaste la. Azhara al i'raada anhu dafa wone ne ci zahir ne moom bàyyi na leen, bàyyi na philosophie, te bàyyiwu ko. Wa in lam yaqdir ala taxallusi minha wa tasfiyati fikrihi min wa manhajihi min qawaidiha. Donte moom dafa wone ne bàyyi na leen, waaye loolu mënul nekk, amul kàttanu génnaat ci comme ni mu ci dugge woon moom Imaam Ghazali. Nee na loolu moo tax sax taalibeem ba Abu Bakr ibn al Arabi mi ko fekkoon ca àll ba noonu, kooku wax na ne cheikhuna Abu Hamid balaa al falasifata wa arada an yataqayyaahum fama stataa. Nee na dafa wan philosophie ba pare mënu leen a yàbbi, c'est-à-dire daf cee dugg ba pare mënu cee génnaat daal. Waaw, bëgg na ko weddi mais xamul fan lay jaar. Ci xaste yi la bokk ba tey. Ndax ki nga xam ne moom lay jële ci moom wax jooju te muy Abu Bakr ibn al Arabi wax na ci al awaasim min al qawaasim, fa la ko toxalee wax ji mu wax ne al imaam al Ghazali moom moo ci jamonoom bi gaa yi waree xeex ak falasifa yi, philosophe yi, amuñu kenn ku mën a jàkkaarloo ak ñoom. Ndax boo ñëwee waroo faa wax naan alxuraan nee na nangam nee na, xam-xam xel ngay wax ak ñoom. Imaam Ghazali moo dugg jàng ñoom la ñu jàng, xeex ak ñoom ci seeni armu ñoom ba duma leen. Imaam Abubakar ibn al Arabi mooy wax loolu: intadaba allahu lahum aba Hamid lirraddi alayhim bi lugatihim, ci seen luga la jàkkaarloo ñoom, wa mukaafaxatihim bi silaaxihim wa naqdi alayhim bi adillatihim. Waaw, dal ci seen kaw, dajji leen ci seen principe yi ñu teg ñoom philosophie. Fa ajaada wa afaada wa abdaa fi dalika bima araahu llahu wa araad wa balaga min fadixatihim almuraad fa afsada qawlahum min qawlihim. Abu Bakr ibn al Arabi mi loo di taafantaloo moo dajji seeni wax ñoom philosophie ci seeni wax, maanaam ci seeni wax la sukkandiku dajji seeni wax. Wa dabaxahum bi mudaahum, ci seen jaasi la leen rendee ñoom. Wa afrada fihim kitaabahu tahafutul falasifa, daati jagleel leen ab téere boo xam ne dafay dal seen kaw uniquement. Summa allafa alqustaas almustaqim li iqnaacihim ala alrasmi alladi ishtaratuuh. Mu taalif beneen téere bu tudd qistaasul mustaqim ngir wan leen wan yoon la ñu war a jaar ñoom philosophie. Wa abdaa fi istixraaji al adillati min alqur'ani wa min alqur'ani alkarim wa axada tariqa almantiq fi kitaabihi micyaar alilm wa zayyanahu bil adillati alkalaamiya xatta maxa rasma alfalasifa. Mu ne Abu Hamid dafa dem ba effacé yoonu philosophie yi nga xam ne daat leen it muur suul leen. Walam yatruk lahum qaalan wala mithaala. Wa kaana Abu Hamid taajan fi haamati layaali wa uqdan fi lubbati almaani. Abu Bakr ibnul Arabi mi wax noonu naan Abu Hamid dafa loklee mënutu koo yàbbeeg nangam ak nangam, moo wax lii, moo wax lii. Kon borom Taqrib Asxaan lim tër lépp da koo tër pour dal ci kaw al imaam al Ghazali. Noonu la tàmbalee wax ci. Mi ngi wax ci 498 ci téere bi ba tey, di wax ne imaam Ghazali ci fatra axira, adif ila hada an alfatrata al axirata allati akafa fiha ala nahli min masadiri sunna safiya lam tatul.
Xatta yuallifa kitaaban yucabbiru amma intaha ilayhi amruhu axiran wa liyakuna iclaanan an taxallihi an afkaarihi saabiqa, fa hada al amru kaana caamilan asaasan fi tadaarubi aaraai daarisina wa ittirabihim fi taxdidi manhajihi wa manaaxi fikrihi tadaaruban laa yaqillu an tadaarubi aaraihi huwa. Mu ne Imaam Ghazali dafa romb ci ay étapes yu baree bare, jàppul dara tamit, maanaam nekkul ci benn mbir, day nekk ci lii xëy suba weddi ko, nekk ci lee xëy suba génn ci, nekk ci lee xëy suba, yooyu yëpp ci baat ay baatu xas la rek. Mu ne yokk ca ne li mujj ci dundam Imaam Ghazali, maanaam afkaaram yi mu, maanaam xalaatam yi mu amoon yëpp daf caa génnaat, waaye nag mudda boobu wala diir boobu dafa yàggul ba moom al Imaam Ghazali mu mën a bind beneen téere buy wone ne moom li mu nekkoon lépp génn na ca. Nee na loolu nag ñàkk a yàgg gim ñàkk a yàgg ba ñàkk ba bindu ca dara moo waral nag nit ñi xamuñu fu ñuy taxaw, duñu xam Imaam Ghazali lan la gëm. Lii wérul, lii mu wax nii wérul. Al Imaam Ghazali lan la li mu mujjee xam, li mu mujjee gëm lan la woon, loolu leeralu ko moom ci mbir mi. Te Imaam Ghazali yi mu bind am na yoo xam ne moom mooy jamono at mi mu faatu wala at ma ca ma ko jiitu, loolu bind na ko. Bind na ko Mustasfa ci at yi mujj 405, 505 la faatu, 503 la bind Mustasfa. Minhajul Abidin ci 504 la ko bind. Kon lan mooy li dafa yooyu yëpp ay waxu nax sax nang la rek, ay waxu nax sax nang la, maanaam dafa fa bi mujjee li mujj ci dundam dafa génnoon ca xalaatam yëpp, waaye génn ga dafa yàggul diggante loolu ak faatoom ba tax mujjuta bind la lan lu la ko woon lan, maanaam kan moo wax loolu, lan fan lañ ko bind, fan lañ ko bind. Loolu lépp du ay waxi dara, du ay waxi dara. Beneen bi mu ne fikrub Ghazali li koy ñëpp di xàmmee wala li mu ràññee ko mooy ittirab ak xalaq ak ñàkk a gëm dara, c'est-à-dire da ngay nekk ci dara xëy suba weddi ko. Nee na lu mu bind ci téere bii mën naa bind beneen téere buy weddi li mu waxoon. Ah, Imaam Ghazali moom nekkatul Imaam Ghazali mi ñu xamoon. Maanaam yii yëpp ay waxi, maanaam awma lu ma ko xasee, mais naa jël ay mbalit di ko xëpp rek, maanaam daal man naa wax daal ba nga xam ne da nga am dut ci Ghazali, da nga am xel ñaar ci moom. Te buy wax dafay jël la nga xam ne moom la ña contre Ghazali lañ wax, mu jël daal la koy jox, nga xam ne yow Ghazali lu bon rek nga xam ci moom, lu bon rek. Mu tàmbali nag di jëli ay wax ci ñeneen, Abdul Amir al Asam, Abdurrahman al Wakil ak nangam ak nangam, diw nee na nangam, diw nee na ci Ghazali. Jële na ci Abdul Amir al Asam mu ne al imam al Ghazali kenn xamul fan la bokk, c'est-à-dire faqih la, mutakallim la, fayla suuf, usuli suufi. Léegi nag doo am foo koy cadré, doo am foo koy cadré. Xatta bada ala afkaarihi darbun min al xalt wa adami al muwazana. Da nga dul xam fan ngay classé Ghazali, c'est parce que Ghazali kenn xamul fu mu bokk. Léeg-léeg sulaasiyu shaxsiya la, day nekk mutasawif, day nekk faylasuuf, day nekk mutakallim. Doo xam daal foo koy faxtalata taqdiru ala quraihi. Loolu da ko jëlee ci keneen, dafay jëlee ci kooko itam mu wax ne Ghazali même yi mu taalif, taalifu ko ci mbiru boppam, c'est-à-dire du caagee ne moom mooy gis ne damaa war a taalif dara, moom dafa am ñu koy manipuler rek. Mu ne fadaihul batiniya, buur ba ci boppam moo ne ko taalif ko, mu taalif ko. Nga xam ne Ghazali amul kii idée boppam, c'est-à-dire dañ koy sant rek. Yooyu yëpp ci xeeti xas la yoo xam ne dana ko wëri ci ay téere ngir mën la koo jox, ngir wax la rek kii mooy Ghazali. Loolu nag du xam-xam, waaw, loolu du xam-xam. Beneen bi jële na ci Abdurrahman al Wakil, koo xam ne moom moo taalif benn téere bu tudd Haadihi hiya suufiya. Wax ju ñaaw, boo bëggee dégg lu ñaaw rek ci tasawuf, liiral téere boobu. Téere bi dafa séddale maanaam mutasawifa yi, dafa leen séddale ay nit, ay kuréel, ay ku nekk ak yàlla ja ngay jaamu bokkul ak yàlla ay moroom ci, maanaam kenn jaamu ci yàlla moom, mais Ku nekk la ngay jaamu moom bokkut ak sa yàllay moroom. Moo tax ay bunt la: ilaahu Ibnu Arabi, ilaahu Ibnu al-Farid, ilaahu al-Ghazali, ilaahu Ibnu Bashis, ilaahu Ibnu Mardash, ilaahu kada. Ku nekk ak yàlla ja ngay jaamu. Jaamu gi ñuy jaamu jigéen, ibadatul unusa, xawma lan, limaada abada Ibnu Arabi an nisa ak loolu la, noonu la ko tërale ba téere bi jeex. Kooku nag maanaam ñooñ ñooy ansaaru sunna bu ñuy tuddee ansaaru sunna ci Égypte. Kuréel googu ñoom ñooy bind loolu, nga xam ne seen sëriñ mooy Abu Hamid al Fiqi, nga xam ne Abdurahman al Wakil ak Abdurahman Abdul Xaaliq mi bind al Fikr Suufi, ñii nga xam ne ci la ñoom Ahmed Lo ci ñii lay tànqee lu baree baree bari, ñii lay roy te ñii duñ wax lu baax. C'est-à-dire ñoom Albani mu jege mii d'accord nee na ñii li ñuy def du xam-xam, maanaam ñii ni ñuy bindee du manhaj ilmi, c'est-à-dire xool lu bon lu nekk rek nga wax ko nit ki, loo xam ci lu ñaaw waxal, foo gis lu ñaaw wér na wérut muwaazana dañ ko war a xoolam duñ ko war a xool. Albani nee na loolu laysa manhaj ilmi, ndax lan? Ndax loolu dafay dugg ci waxu yonente bi saa sallam. Yonente bi moo wax ne kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a, maanaam yow lépp loo xam ci nit ki wax ko ci lu bon, ndax loola wér na ne moo ko wax sa yoon nekku ci, ndax loola wér na ne téere booba lu ñu kii laa kii wut sa yoon nekku ci, nangam. Ñii kenn du d'accord ak ñoom lu dul koo xam ne sam xel neexut, sam xel neexut. Danaa leen wàcce léegi nii moom Abdurahman al Wakil, hadihi hiya suufiya ak buntu yi, page yi ci boppam. Kii muy roy nii moom docteur, kii muy roy nii moo bind, moo wax ne comme la mu waxoon ca téere ba ci taqdis asxaas ne jigéen ñi seen rakku yu jigéen yi ak seen mag yi dagan nañ ci seen diggante ak nangam ak nangam. Loolu kii laa gis ku ci ku wax loolu, nga xam ne dafa dof moom Abdurahman al Wakil, moom moo bind loolu, bind ne mutasawifa yi jigéen wala rakk falal uxtu googu mu waxoon daal, nga xam ne xale bu jigéen araamul ci magam ju góor, yaay araamul ci doomam. Mais loolu daf ko kii généralisé ko ci mutasawif yëpp, waaye ci ki ko wax Tilimsaani moomu la wax ne kon Tilimsaani moom rakkam ju jigéen araamul ci moom, yaayam araamul ci moom ci diine moom. Borom taq axsaas nag bi mu ñëwee ci téere moom daf koo généraliser, daf ne fa haula innaas, ñoom ñaar ñëpp it amuñu fuñ amuñu fu ñu wéer seen wax jooju. Ibnu Taymiya, ci Ibnu Taymiya rek lañ ko wéer. Kon xam naa ne mbokk yi comme sunu waxtu bariwul daanaka te lépp mënuñu ko fee wax. Li nga xam ne nag mooy critique yi nga xam ne moom la borom téere bi def ci al imaam al Ghazali ci biir Ihya Ulumuddin, ñun suba wala boog suñ amee jot danañ indi Ihya, indi Ihya dañ ko firi, indi firim Ihya Ithaafu Saadatil Muttaqin bu Murtada Zabidi, foto ko indi ko xool la mu wax te tuddee loola waxdatul wujud, ndax imaam Ghazali daf ko boole ci ñiy woote waxdatul wujud. Juróom-ñeent lañ, ñetteelu nit ka, juróom-ñeent lañ, ñetteel ña, ñetteelu nit ki mooy maanaam gannaaw ba mu waxee ne Abu Yazid Bastami moo jiitu, Xallaaj topp ca, imaam Ghazali moo ci topp ci ñiy woote waxdatul wujud. Léegi nag yamu ko askane ci téeréem bi di Ihya Ulumuddin, ñun danañ ci ñëw ngir leeral loola nga xam ne moom loola war na cee tuub. Su dee wax ji moo tax mu naan waxdatul wujud, moom war naa tuub réccu loolu mu waxoon noonu ci wàllu Abu Hamid Ghazali, ndax loolu ak tooñ la. Waaw, te loolu danañ ko leeral suba, indi Ihya Ulumuddin, indi Ithaaful Assaadatil Muttaqin bu Murtada Zabidi nga xam ne moo saraa wax ji. Waaw, indi tamit ay misaalam, ay misaalu wax jooju ci alquran ak sunna incha allah. Ñi ngi jéggalu ci guddal gi lool, di jéggalu bu baax a baax a baax ci ñi doon topp mbir mi. Xaw na yàgg te xam-xam bi bariwul, Ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax, di leen baal. Li ñuy wax nag, moo xam ci Taqdis Asxaas, moo xam ci keneen, luñ ci jublu rek mooy dëgg. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaabahu ya arxama arrahimin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.